الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد.
ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokk yu tedd yi, suñu jotaayu tey dañ koy ubbee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ngir tiis wi nga xam ne moo wàcc tey ci suñu kaw, wàcc ci xeetu lislaam, wàcc ci humanité, muy génn àdduna suñu mbokk di wëllëre, di royukaay, di xarit, di Alxaaji Sidi Lamine Niass. Am sama benn mbokk toujours bu ñuy waxtaan, ma ne ko Sidi Lamine mën nga ko bëgg comme mën nga ko bañ a bëgg, mais mënul la bañ a intéressé. Noonu la ko Yàlla bindee woon. Am na ku ma dégg mu décrit ko ne il était quelqu'un d'étonnant et étonnant. Waaw, te ñaar yëpp dëgg la. Waaw, ñun na xam nañ ko fekk xale yu tuuti lañu. Bi muy tàmbali émission diine ak jamono, booba rajo bi moo fi nekkoon, ñoom Alhaji Abdoulaye Lam, ñoom Reine Marie Faye, ñoom Ustaz naka la tuddati Babacar Ñang, ñoom Alxaaji Assane Gueye. Booba ñun ñii ñoo doon sponsorisé émission ba ay at, ndax comme ñun dañu yore business bu nga xam ne yëfu diine la lay jaay, muy Saloum Jëdd, ñoo njëkk a sponsorisé ci li ma xam émission boobu pendant des années. Sidi Lamine royukaay la ci anam yu bare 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 bare, bu dee ci wàllu bind la, bu dee ci wàllu wax la, bu dee it ci wàllu liggéey, ci anam yu faccanti ko, rawatina nag ci anam gi gën a jafe, muy anam goo xam ne dangay am lu ñoo tuddee libre pensée. Régime bu ñëw dina am ak moom problème, te la ko yóbboo rek mooy dafa gëmoon li mu nekk, nitu principe la woon. Dund gi gàtt na waaye gudd na. Wax naa ak président Cheikh Thiam, ma ne ko benn sikk la am, mooy gàtt fan moom Sidi Lamine. Yal na Yàlla yéegee ko ci maqaama ñamu gënoon a fonk, muy Yàlla ko, maanaam muy yonentu Yàlla Muhammad ak ay ñooñam alayhi salaatu wassalaam, ak i saxaabaam, ak Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiallahu anhu. Fonk Makka ak Madinaam ñëpp xam nañ ko, wante man néew na lu ma demee Faas te waxuñu ne ma Sidi Lamine dikk na fi. Maa ngi koy wax Sëriñ Amir tey, néew na lu ma demee Faas te waxuñu ma ne Sidi Lamine bi mu fi jógee yàggul. Wax nañ ma sax ne balaa mu faatu fani gàmm gi ma nga woon Faas. Yal na ko Yàlla yéegal ca barsaxu Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiallahu anhu.
Di koy jaale mbokk yëpp, tabarakallahu. Defe naa fii ci Amérique dinañ ko defal ñaan àjjuma ji, incha allahu tabaraka wa taala. Yàlla na ko fa mu jëm gënal fi mu jógee, ci barke yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu mel ni démb bi ñuy jàng ci mbiru sang, jàngoon nañu 11 charte yi Malikiyatu tudd ne mooy daje ci wala ñooy daje ci sang pour ñu mën ca masax. Na nekk der, na laab, nañ ko ñaw, na suturaal tànk bi ba ci doojoor yi, na nekk loo xam ne mënees na cee doxee, dara bu mu dox digganteem ak maanaam bu mu am diggale bu nekk ci kawam ba tere ñu mën caa masaxa. Ki ñuy mas, ki koy masaxa it na ko sol fekk mu ngi ànd ak laab, na laab ga nekk laabuk ndox, na laab ga mat, na ko sol ngir soxla waaye bu mu nekk ngir noos, bum ko solit ci jamono joo xam ne sol ga mooy la, niki ku nekk ci aj. Charte yooyu nag bu ñu ko jëlee te xam nañ ne sang dëppoon nañ ci mashruiyatoom, waaye dafa am lu ñuy tuddee jawrab, mën nañ ko tuddee ci wolof lu ñoo tuddee kawas. Boroom xam-xam yi yéegal ko ci, waaye ban kawas ak loolu it ban problème lay jur? Maanaa bu ñu xoolee ci malikiyatu dañuy wax ne fokk mu nekk der, bu dee sax jawrab la. Kon xanaa dafa am jawrab boo xam ne dafay am der, ñu ne der ba la féetee suuf ak la féetee kaw. Waaye bu ñu xoolee ci Mawaahibul Jalil, définition bi mu def jawrab mooy lu niroog sang te ñu defaree ko coton wala lu mel ni coton. Ci bii jamono dinañ defaree jawrab lu ñuy tuddee nylon. Te boroom xam-xam yi dañ daan wax ni diggante jawrab ak sang li leen wutale, bii dañ ko defaree suuf muy lin, bi ñu defee ko coton wala lu ko niru. Xam na bu ñu xoolee xadis ndax mën nañu masxa ci jawrab, xadis ba ca wàcci boroom xam-xamu xadis yi jiitu dañ ko lompañal, dañu gis ne xadis bu faible la. Mooy xadis ba ñu solo ci Mughira, mu ne tawadda annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa masaxa ala aljawrabayni wa naalayni. Yonentu jàpp na masaxa ci ay jawrabam ak ci ay dàllam. Abu Daawud ci sunanam nee na Abdurahman Ibnu Mahdi ka daanul waxtaane xadis bi, ndax nee na liñ xam jëlee ko ci Mughira mooy yonent bi masaana ci ay sang, waaye duhut yonent bi masaana ci ay kawas ak i dàll. Ali ibnul Madini nee na xadisu Mughira ci masxa ahlu Madina ak ahlu Kuufa ak ahlu Basra ñëpp solo nañ ko, waaye Huzayl Ibnu Shurahbil bi mu ko solee jëlee ci Mughira dafa wuuteeg ñi ko solo jëlee ci Mughira, ndax ñoom sang lañ wax, moom mu wax jawrab. Sang xuffayni lañ wax, moom mu wax jawrabayni. Mufaddal Ibnu Ghassan nee na laaj naa Yaxya ibn Ma'in xadis ji, mu ne annaasu kulluhum yarawnahu ala alxufayni gayr Abi Qays.
Bokk na ci ñi lompañal xadis bi Sufyaanu Thawri, limaamu Ahmad ak Yaxya ibn Ma'in, Muslim, imaam Muslim, an-Nasaa'i ak al-Uqayli ak ad-Daaru Qutni ak al-Bayhaqi, Daaru Qutni ak Bayhaqi. Ñii ni imaam Nawawi commenté ne ñoom ñooy a'laamu a'immatil xadis, donte imaam Tirmidi boole na ko ci, def na ko xadisan xasanan. Imaam Tirmidi du tolloo kenn ci ñii ñu tudd, muy Sufyaan Thawri ak imaam Ahmad ak Ibn Ma'in ak Muslim ak Nasaa'i bi ittifaaqi ahlil maarifati. Loolu la borom Majmuu Sharh al Muhaddab wax. Kon mënuñoo sukkandiku ci xadis pour mën a masaa ci kawas, ndax bu ñu xoolee ñi jiitu dañoo lompañal xadis bi, te ñu ko wéral ci seen ginnaaw ci ñu mujj ñi waxuñu lu ñu njëkk ña waxut, dañoo lëngal ñu lu ñu njëkk ña jàpp ne lu ñu lëng la. Wante mën nañoo masxa ci kawas ngir ne solo nañ jëlee ci ay saxaaba ñoo xam ne daan nañ masxa ci ay kawas. Ibnul Munzir tudd na juróom-ñeenti saxaaba: Ali ibn Abi Talib, Ammar ibn Yasir, Abi Mas'ud, Anas ibn Malik, Ibn Umar, Bara ibn Azib, Bilal ak Abu Umamata, Sahl ibn Saad. Ibnul Qayyim nee na Abu Daawud dolli na ci Abu Umamata, Amr ibn Hurayth, Amr, Umar Ibn Abbas. Mu ne 13 ak saxaaba kon solo nañ ci ñoom ne daan nañ masxa sang, maanaam masxa kawas, daan nañ masxa kawas. Kon li ñuy sukkandikoo ne mën nañoo masa ci kawas du nekk xadis ja, waaye jëfi saxaaba yi lay nekk. Ibnu Qudamata nee na saxaaba yi radiallahu anhum masa nañ ci seeni jawaarib muy ay kawas te gisuñ ku ca wuteeg ñoom ci seen jamono. Mu ne kon mën nañ ko jàppee ijmaa. Te it xam nañ ne soxla si tax aji masxa di masa ci kaw sangam moo tax aji masa di masa ci ay kawaasam. Kon nag bu fekkee ne ñoo yem ci lu tax ak ci soxla, waruñ leen a tàqale. Loolu la borom Majmuul Fatawa wax. Léegi nag bu fekkee ne sax na ne mën nañoo masxa ci kawas, ban kawas lañu mën a masxa? Ndax ñun kawas yi ñuy sol nii yu woyof yi mën na ne cee masxa, wala kawas yi ñu mën a masxa dafa am melo, dafa am ay melo yum war a melo, bu ko meloow duñ ca mën a masxa. Yooyu insha allahu mbir la yu nga xam ne yu jara leeral la. Buñ ca bëggee am lu ñu leer nag, ñu joxante rendez-vous suba ak jàmm insha allahu tabaraka wa taala, ngir ne waxtu wi mi ngi guddi si te bëgguñu tabarakallahu di guddal loolu. Suba ak jàmm daañu ñëw ak yéen ci melo yi nga xam ne boroom xam-xam yi ñoom lañ wax ne kawas yi ñu war a masxa noonu la mel, hada wala noonu lañ mel. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد
Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America, si njiital suñu imam Muhammad Muntaqa Sakho, ñoo leen di may émission bu mag bi.